Laan bikum lii xeeñ fi mu toll nii Sénégal mooy na njiit réew mi Macky Sall fa nar a toxal wote yi. Allah lii yéene kaay moo ñu ko xamal. L'éveil yéene kaay na ko bul wax lii xeeñ, faa lay wax lu leer naññi. Njiit réew Macky Sall fay toxal wote yi. Enquête yéene kaay ne en tout cas jéego yi mu aw moom njiit réew mi fa mel ni fay toxal wote yi de, ndax démb oona Idrissa Seck ca palais ba dalal ko, oona Aminata Mbengue Ndiaye dalal ko, oona Amadou Ba dalal ko, ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom. Léegi ko yéene kaay ne toxal wote yi mënta ñàkk, ndax njiit réew Macky Sall ginnaaw bu mu defee loolu ba pare, tey bu 12 heures jotee ci lay waxtaan ak askanu Sénégal. Loolu lu muy firi wax ju yegg dafa ko moom lim nar a wax du dara lu dul wote yi faa koy toxal, ndax démb tamit ca palais ba dalal na fa waa AFP yi ak waa PS yi, dalal na waa Conseil constitutionnel. Ñu ne déetewaay waa PDS yi ñoom fa ñoo dugal li ñuy wax proposition de loi, maanaam fa ñoo sàkku ñu toxal wote yi fileeg 6 weer gën caa bari. Bureau Assemblée nationale fañ leen a xoo daar daar tey ci 10 heures la ñuy dem ngir examiner bëgg-bëgg PDS boobu. Ba tax regard yéen a kaay ne fi mu toll nii réew mi moom nokkeetuñu, ndax li ñuy laam-laamee mooy toxal wote yi. Indépendant yéen a kaay ne njiit réew mi fa ngaa jàkkaarloo ak histoire Sénégal, maanaam li nar a xew fii ci réew mi histoire fa koy nettali, nañ ci bàyyi xel. Cheikh Niass jiite Walf Fadjri fa wax ne toxal wote yii mënta nekk, kenn mënut koo toxal teg ko ci yoon, kenn mënut koo toxal tamit teg ko ci moral, maanaam fa xam loo xam ne ngor fa ko mayewut. Landing Savané ne man d'accorduma ñuy toxal ay wote te du dëgg du yoon, ma ngi ko waxee ci Le Réveil yéen a kaay. Thérèse Faye bokk ci farandoor njiit réew Macky Sall nee na man d'accord naa ñu toxal wote yi fii ak 6 weer, ma ngi ko waxee ca Verdict yéen a kaay. Mbootaayu imam ak prédicateur yu Sénégal nee na ñoom d'accorduñu ci ñu toxal wote yi, te ña ngay artu njiit réew Macky Sall, am na loo xam ne dara jarut ko. Waa CDS ne fa ñoo war a respecté calendrier électoral bi Sénégal di Sénégal ba léegi ay wote njiitum réew musuñ koo toxal, te fii xanaa lan moo fi ñor bañ koy macc? Réew mi xam na jàmm, xamut benn fitna bu fi am, kon luñ fi toxal wote? Source a ne coalition Diomaye président ñoom fa ñoo bañ ne d'accorduñ ci toxal wote, te fii kenn du ko fi toxalee, te njiit réew Macky Sall bu fi bëggee toxal wote yi na sénégalais ñàkkante ak moom. Yaw seetal Habib Sy fa artu adduna bi yëpp ne fi mu toll nii ñëpp a war a jàq tiit ci Sénégal ak li njiit réew Macky Sall bëgg a def nii muy toxal wote yi. Mimi Touré ne xam nga lan moo tax njiit réew mi Macky Sall bëgg a toxal wote yi? Xam na lu ko leer nañ ne candidat bi Amadou Ba du gagné, waaye loolu problème am la, moo ko tànn. Bi mu bëggee ñetteelu mandat nag moom njiit réew mi, sénégalais xeex ak moom ba tax mu deltu ginnaaw. Noonu la sénégalais war a xeexee ci bu bëggee toxal wote yi. Cheikh Tidiane Dièye feelu ko ne njiit réew Macky Sall moom fa tàbbi daanu ci piège boo xam ne fa ko lalaloon ñeneen, moom mu mujj dugg ca, xamu nu mu ciy génnee. Su fekkee nag fa force jaay doole ci loo xam ne tegul ko ci benn yoon na fay toxal wote yi, askan wi ñooy jóg jàmmarloo ak moom te am nañ ci sañ-sañ ndax yoona leen ko may. Source a na leen faa leen di wax njiit réew Macky Sall su fekkee fay toxal wote yi fa mu ko bëgg a jaaree ñetti axe la, maanaam fay wax ne fa xam menace garaaw ci tuumal ay attekat fañ ko war a leeral, faxe tamit nee na ba confiance amaat, te tamit fay xoote dialogue politique boo xam ne parti yëpp a ci bokk, su ko defee ñu organiser élection yoo xam ne parti yëpp a ci bokk, processus électoral bi ñu tàmbaliwaat ko ba pare tamit su toxalee wote yi fay sampaat beneen gouvernement bu bees. Turbine yéen a kaay ne assemblée tey fay dëggal li PDS bëgg moo ñu toxal wote yi 6 weer gën caa bari, su ko defee fa ñuy jubbanti mboolem njuumte yoo xam ne Conseil constitutionnel def nañ ko ci parrainage bi, ñuñ jaay doole génne leen te fa ñoo war a bokk, fexe ba condition yu baax tax ñu mën a dem ci ay wote nga xam ne ñëppay bokk, ñu teg ko tamit ci démocratie. Bougane Gueye Dany moom xam nga tey la naroon a wax kan lay jàppale ci wote yi, nee na faa ko fomm ndax faay dalal mbootaayu xeet yi yi ñëw ci wote yi. Yéene kaay bi ne Serigne Mboup ak Khalifa Sall yëpp demoon nañ ca Bougane Gueye Dany ngir sàkk mu jàppale leen. La mu jàpp nag ba wax ko moom L'évidence yéene kaay nee na wote yi njiitaram Macky Sall bëgg a toxal mooy ne Amadou Ba ci boppam moom lañ nar a def xarum sarax, fañ ko nar a sacrifier, ndax responsable APR yu bëri bëgguñ Amadou Ba nekk seen candidat, su boobaa mën nañ koo changé. Info yéene kaay na PDS daal dox na ñaareelu jéego ngir ñu toxal wote yi, te mooy ne fa ñoo nar a dugal benn loi ci Assemblée nationale ngir ñu toxal wote yi. Libération moom fa ñoo xamal ne Rose Wardini mi ñuy wax ne fa xam ñaari nationalité, française ak sénégalaise, ma nga gardaaw yi, maanaam takk dere fañ koo teg loxo ginnaaw buñ ko dégloo. Ñeenti mbir lañ koy toppee: wàllu tappale, escroquerie ak bind loo xam ne du dëgg, wax lu du dëgg. Dakar Presse yéene kaay na Rose Wardini kay perte na, daanu na. Tàggat yaram, arbitre ba arbitré woon jongante Côte d'Ivoire Sénégal te mu bañoon a tiré penalty yi Ismaïla Sarr ba pare dem tiireel Côte d'Ivoire penalty boo xam ne du penalty amut, te suweeru Côte d'Ivoire ba fa hors-jeu laata muy ñëw daane boppam ca kaw Edouard Mendy, bañoon a joxe tamit carton rouge Sadio Mané ca nam gaañee waaja. Arbitre gabonais boobu waa CAF yi teg nañ ko ay daan yu saf sàpp yu métti. Sport Le Peuple moo ñu ko xamal. Stade yéen a kaay moom fa xëy di natt Sadio Mané lim football ren ci Coupe d'Afrique bi, fa mel ni daal wuute naag Sadio bañ xamoon, maanaam fa des daal, ndax fa ñoo tàmmaloon xëtt ay défense duut dugal. Matcham bi gën a baax nag mooy bi ñu football ak Côte d'Ivoire, waaye système de jeu bi Aliou Cissé andi nee na méngoowut ak profil Sadio Mané. Augustin Senghor nag njiital fédération bi nee na mi ngi waxtaan ak Aliou Cissé, fa ñuy xool ndax fay dem bàyyi équipe nationale bi ñu seet beneen entraîneur wala fay continuer. En tout cas Omar Daf moom entraîneur bu aay la, Habib Beye entraîneur bu aay la, te ñoom ñëpp ay sénégalais leen. Ay jël waa joo xam ne fay làmbaatu rek, fay làmbatu ci ay système de jeu yoo xam ne dara la ci maîtriser wut. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal ne Guinée Conakry fori nañ new ndax toog nañ, Congo moo leen jàpp fa leen mbuqi 3 bal ci 1. Nigéria tamit fa mbuqi Angola. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne woykat bi ñuy wax Cheikh te bokkoon ci groupe Pape Cheikh fa génn àdduna, faatu na moom Cheikh. Xam nga ñoom ñoo fi woyoon bu leen wengal gaal réew mi ñu ni neen la. Ba tey.
Tey L'Observateur fa ñoo xamal na ca Kédougou ay nit ñu yore ngàndaay fañ fa doon sàcc, mujj faa faat ñeenti doomu aadama. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal na benn gendarme auxiliaire fa doon tëdd ak jabaru jàmbur, yemut fa de, fa mujj di def santaas jëkkër ja. Aay mu ngoog nag, waa ma ne fii rek la bët yem. Yow di ànd ak jabaru jàmbur, loolu rek kaala nga yokk ci beneen kaa di santaas jëkkër ji. Xanaa lii mooy man maa am doole.